Fii ci département bu Linguère, ñu ngi ci digg nawet bi. Ci tool yi lumbal kaw yin doxantu, gerte yi ñu ngi tóortóor, sëb yi ñu ngi law.
Nawetab ren bi daal, liñ ci mën a jàpp mooy nawet bi départ bi xaw naa baax, mais dafa xaw a sooxe, ndax bi mu tawee premier taw am na ñu ji, ay quelques personnes rek ñoo ji. Ñii dañoo wóolu woon ji, ñii wóoluwul woon. Ñu toog presque un mois décalage, mu door a tawaat. Bi mu tawaatee deuxième taw boobu, ci ñu bari ci leen ji. Man mii ci laa bokk ci ñi nga xam ne ci laa ji, mooy avant Tabaski. Bi ñu jiyee nag, toogaat nañ 20 jours, mu encore mu gëj a tawaat, mu amaat beneen décalage. Troisième taw bi nag ci lay gars yi yëpp nag door a ji, parce que ñooñu ñëpp ay nji mu ndaw lañ am.
Taw bu mujj bi ci lan ji li, taw bu njëkk bi ci lan ji fee. Moo tax léegi nji mu ndaw, léegi nji mu mag. Mi ngi toll ci tóortóor. Mag mi moom mi ngi commencé samp.
Naam, su fekkee ne ñaari taw yi sorante nañ lu mat 21 fan, teewul baykat yi ñoom nag ñu ngi dundee yaakaar.
Fi mu nekk de mi ngi commencé samp quoi, former ay doom. Def nañ ko ñaari mbéy machine, ñu ngi koy toppaat ak loxo. Après bu ñu amee moyen dañ ko def troisième daal, nga xam ne moom mooy laas.
Ñun ñi nga xam ne daal ñun ñoo jotoon ji avant Tabaski ci nji mu mag mi moom, macha Allah, am nañ yaakaar. Gerte yi rafet na, ñu ngi tóor tóor, ñebe ji macha Allah, boo xoolee mi ngi commencé law di sànni ay lawtan. Ñun ñoo nga xam ne ñun ñooy jiwoon ci nji mu njëkk mi, mais ñi nga xam ne dañoo mujj ji, ñooñu daanaka nji mu ndaw lan ñu am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci bay baxaw pareegun, am ñoo xam ne ñu ngi door a commencé bayaat, waaw. Mais ñun ñi nga xam ne daal ñun ci nji mu njëkk mi leen jiwoon moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi am yaakaar ci li nga xam ne jiwoon nañ ko, muy ci wàllu gerte gi ak ci wàllu ñebe ji.
Am nañ si yaakaar kay. Instant yii kay gerte yi ñu ngi dem de, waaye day yéex a taw, waaw. Tóortóor na kay, sëb yi ñu ngi law kay, ñu ngi law nii kay, baax na kay, instant yii ñu ngi dem.
Fii ci Jolof, xeeti mbayeef yu bari lañ fiy bay, waaye teewul ñii di baykat yi ñoom dañuy am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu engrais bi, ci lu jëm ci wàllu jiw ak jaay seeni produit buñ paree.
Ñun nag ay doomi baykat lan, amaguñ doole. Gis nga ko, man ak laxmaar laa yor, moom laay bayee, ci laay ji, ci laay bay. Mooy mbaam. Ñi am na ñoo xam ne mbaam lañ koy wax, am ñoo xam ne laxmaar lañ koy wax, am ñoo xam ne duut lañ koy wax, am ñoo xam ne rayt, xam nga rek. Mais mbaam daal moo gën a wér. Man am mbaam laa yor, ci laay daw dépasse, ci laay dem tool. Xam nga loolu tamit day métti. Boo xëyee takk am mbaam, ñëw tekki ko, lonk ko machine ba 2 heures nga wàcc ñibbi, ngoon gi nga lonkaat ko dem bëgg cee taqale dépasse pour suba, suba nga mën a xëyaat tool. Xam nga loolu day métti.
Ne ci naaj wi di bay, amoo dund bu doy. Boo wàccee sonn, boo añee ceebu keccax, bu ngoonee mbaxal, amoo dugub. Boo bayee dugub picc yi lekk ko. Lool mooy suñuy jafe-jafe.
Baykat day soxla ndimbal, waaw, ndax baykat dañ ko war di jox, dafa war am jiwu, war di am engrais. Yooyu yëpp nag amuñ ci dara. Chaque année bu nawet jotee dañuy ruuj di bay, mais duñ am ndimbal, duñ am jiwu, duñ am engrais. Te jiw yi dafa cher cher goo xam ne boo amul doole daanaka yow mënoo jënd barigob gerte. Ndax jamono ji may wax yow, jamono ji ñu koy jënd booba barigob gerte mi ngi toll 80 000. Xam nga sama classe gi nga xam ne nag bay góorgóorlu lañ, boo leen bëgg lee jëndal barigob 80 000, ñu bëgg a daw dépasse, bëgg a dem tool, day métti.
Tax bu ñu mënoon di am ku ñu dimbale ci engrais tuuti tuuti dana baax, parce que saako engrais 20 000 francs mënoo koo jënd lu mu tolloog 4 hectares nga bëgg koo engrais, day métti, amul moyen bi.
Kon fumier bi moo tax mu màgg na.
Waaw.
Prix bi kay moom amul solo. Xam nga béykat rek moom, boo bayee, boo ñoralee, nga daal di soxla yi taxaw, nga jaay ko prix bu baaxul, deful dara kay moom, waaye sant Yàlla rek.
Looloo waral ñu ñaan nguur gi ñu jàppale leen.
Loolu moo tax daal buñ sañoon gouvernement bi dimbale ñu ci wàllu jiw yi, di ñu dimbale ci wàllu engrais bi, ndax engrais bi am na solo trop ci mbay mi. Ndax ñun ñi nga xam ne ay doomi baykat lan, suñu engrais bopp lañ yor, muy fumier. Fumier ku nekk xam na ko, muy soqi mi, moom la ñuy chargé chaque noor bi di ko fumier ci tool yi. Boo gisee li ñu ci jot a fumier lépp, macha Allah, gàncax gi dafa rafet. Kon bu ñu dimbale woon ci fumier, xuma ci engrais, dana gën a baax. Di ñu dimbale ci jiw yi dana gën a baax, ndax ay ndaw lañ, liggéey rek lañ gëm, liggéey rek lañ bëgg, surtout mbay.
Nguur gi de bu ñu doon jàppale, defal ñu prix bi baax, kon danañ leen sant, gërëm leen. Ndax béykat, xam nga naaj bi tàng na, nga nekk ci, nekk ci, nekk ci ba mu ñor, nga jëndee ko prix bu baaxut. Xam nga ne loolu moom baaxut, waaye li ñuy wax ñàkk pexe pexe la rek moo tax ñu di ko def.
Fii ci département bu Linguère, bi mu tàmbalee taw ak léegi amagum nan 200 milimètre. Looloo waral sax baykat yi di continuer di ñaan ngir taw yu yokk ba baa ñuy deqi.